Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre, teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ñu gis ne yaa ngi sol maillot bi def ci Cheikhou Kouyaté. Suñu gaynde yi war a jàmmaarloo li nga xamante ne moom mooy waa Égypte, muy dimanche incha Allah, mu nekk final boo xamante ne ñun ñëpp ñu ngi koy xaar. Di ñaanal Yàlla suñu gaynde yi football football bu neex, gagné, ñu jël final bi. Sadio Mané dugal, xam nga, dugal ay bii yu bare bare bare. Waaw, xam nga, ah waaw, Sadio Mané, waaw, xam nga kenn ku nekk nga am. Mooy su bien vrai que ne gaynde yëpp suñuy fierté lañ. Mais Sadio Mané, franchement, mention spéciale, ndax football nga wane nga yoon bi, leader nga. Ban message nga leen di wax ñoom?
Waaw, message bi ma leen wax rek, di leen wax ne, xam nga, di leen wax ne gars yi kontaan nañ, di leen wax ne nag li des si ko kii bi instant moom presque jeex na. Final moo des. Waaw, di wax ne comme nawoon fa woon rek. Waaw, di wax ne Cheikhou Kouyaté moom bul dugg première mi-temps, dugal deuxième mi-temps.
Cheikhou Kouyaté.
Waaw, man damaa xam li may wax.
Tey boo doon def classement.
Waaw, nañ ko dugal deuxième mi-temps.
Les classements laa bëgg.
Duggee rek affaire yi leer.
Classé ma équipe nationale, 11 joueurs yi nga xam te ni ñoo war a nekk partant.
Waaw.
Léegi tey bu la Aliou Cissé tey su la joxoon ne la équipe baa ngi nii, acca classé Bou Siteu.
Waaw.
Déglu leen classement Bou Siteu.
Waaw, su may classé damay teg Pape Gueye défense. Su ma tegee Pape Gueye défense.
Dañ koy dagg après. Acca, acca, acca.
Xam nga.
Nga ni fan ngay commencé?
Pape Gueye laay teg.
Waaw.
Pape Gueye dama koy xëcc teg ko défense. Sadio Mané ma xëcc ko teg ko si défense. Ailier gauche. Non, daa am lu may, man final la, man final laay waaj. Man waajuma ay quart de finale, ay huitième de finale.
Acca.
Xam nga, xëcc Sadio Mané teg ko défense. Cheikhou Kouyaté.
Yéen a ngi yàq lu neex.
Cheikhou Kouyaté njool la, ma jox ko mu góolu. Kii góol ki doon góolu Jean.
Sadio Mané nga fi waxagum.
Mendy, waaw.
Bàyyi leen, yow est-ce que xam nga 11 joueurs yi yow sax yow?
Xam naa leen.
Lan?
Xam naa leen bu baax. Waaw.
Léegi limal ma ci 11, 11.
Krépin Diatta benn.
Krépin Diatta.
Waaw, ku ñaaw ge rek.
Nouveau tey nii nii.
Waaw, Krépin Diatta instant daa blessé rek.
Waaw.
Dafa blessé ak Bamba Dieng, sama fi sama Baye Fall bi. Non, taxawal rek ak Aliou Cissé.
Ah, Aliou Cissé.
Waaw, non, Aliou Cissé mooy kii bi, entraîneur bi.
Waaw.
Match bi passé dañ kaa ruusoon.
Waaw.
Waaw, xam nga, ak Aliou Cissé. Ak kii.
Ku ñu ruusoon? Aliou Cissé, Aliou Cissé lañu ruusoon.
Ruusuñu ko. Kon dañ kaa zone.
Waaw, ah.
Kii waaye beneen joueur bi.
Ak Pape Gueye, waaw.
Pape Gueye. Waaw, Pape Gueye ak Gana Gueye.
Ak Gana Gueye.
Gana Gueye mooy booy bu tayel bi rek.
Waaw.
Ak kii. Gaan boobu tam daan mooleur la woon keneen ki. Défense bi kan la, beneen kii bi. Koulibaly mooleur la woon. Xam naa ko ak kii beneen gaan bi. Non, Papa Gueye sax am na si. Diallo. Saliou Cissé ak Cissé. Ak beneen booy bi Cissé, waaw. Waaw.
Yow nga ne nga.
Ñooñu ñëpp nañ leen jël tasaare la si digg terrain bi.
Ñooñu ñëpp dañ leen a ruus, kii la ñoo ruus.
Non, dañ leen tas rek.
Aliou Cissé dañ koo ruus nga ni.
Non, dañ ko zone laa wax.
Aliou Cissé dañ koo zone.
Waaw, dañ koo zone.
Mooy suñu entraîneur bi, dañ koo zone.
Waaw, dañ ko zone, yaa ma gën a xam.
Léegi classé ay defal classement bi te ngeen noppi nag mu def classement bi. Defal classement bi ñi nga xamante ne ñoo war a bëri football, ñu war a football ñi nga xamante ni dimanche pour ñu jël final bi. Acca classé nga ne kat mooy defal, acca acca demal.
Krépin wér na instant, dégg naa day départ.
Krépin day départ, waaw.
Ak kii.
Ak kan?
Ak Pape Gueye.
Pape Gueye, waaw.
Ak Sadio Mané. Ak Cheikhou Kouyaté.
Waaw.
Ak Mendy. Waaw, ak Mendy ak beneen boy bi Bamba Dieng. Ak Saliou Gueye. Waaw, Saliou Gueye ak Demba Ka. Waaw, Demba Ka ak Omar Baas. Waaw.
Ñooñu daal.
Omar Baas am na si.
Omar Baas am na.
Waaw.
Si équipe nationale ban maye la?
Ismaïla Sarr.
Ban maye? Ban maye?
Omar Baas mooy tax 77.
Léegi Sadio Mané défenseur la wala kii la wala kii la nu mu tudd wala góol? Sadio Mané lan la?
Non, Sadio Mané milieu terrain la.
Milieu terrain la. Aha, Edouard Mendy lan la? Joueur la.
Edouard mooy jouer si axe bi.
Ah, Edouard Mendy.
Waaw, mooy départ, mooy jouer axe.
Ah.
Waaw.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng moom moo loolu, attaquant la. Mooy dugaleur, waaw, mooy buteur bi.
Attaquant la. Ah, mooy dugaleur bi.
Waaw. La classé Xam nga rek ndax parce que dama bëgg ñu gars yi indil ñu coupe.
Cheikh Kouyaté lan la?
Parce que imagine toi boobu ba léegi ñuy toog di xaar coupe. Heure bu ñu demee final mooy loolu. Mais bi moom am na si njort.
Léegi El Hadj Diouf foo koy teg yow? El Hadj Diouf.
Ah.
El Hadj Diouf.
Non, El Hadj Diouf mooy loolu. El Hadj Diouf moom mooy toog ci kaw.
Ah.
Mooy toog ci kaw di macc ay crème glace am rek.
Ah.
Yaa ma gën a xam.
Am xaalis dara du xew. Suñ avance yaa ko lekk. Billaay wallaay taalaay, duñ nelaw mu ndax mbër bi.
Waaw.
Dañuy noos guddi gi, ñun dañuy noos. Billaay wallaay. Ñu daw ñu bandi, dañuy liggéey.
Ci tukulóor la bokk.
Billaay wallaay, argaay.
Argaay.
Argaay mi jangin ma.
Arga mi jangin ma.
Kaa ñu jàngal la bëre.
Waaw, yaa ma
billaay wallaay taalaay, tukulóor nga, dañ laa may gàll liis.
Sëñ Tuuba.
Barke Sëñ Bamba.
Noonu la demee nag. Noonu la dafa maye.
Njaago bàyyi nii, njaago peinture la xam.
Billaay wallaay.
Laurent nee ko mu dem peinture, Ndiago peinture la xam. Laurent bu Siteu aci bukku mundu.
Noonu la demee nag. Doomu dëkk bi.
Doomu dëkk bi a bukku mundu boo moo ci Ndiago doomu dëkk bi.
Loo wax ko muy wax.
Waaw, doomu dëkk bi.
A bukku mundu.
A cinji.
A cinji, a cinji.
Bu peepu mee. Déggoo ma de.
Na dem peinture yi.
A poni boy ak ñu sol liiru.
Peinture la xam, maa ngi damay peinture.
A poni ak ñu sol liiru.
Ñu sol liiru te ko tëmb.
Waaw, ak ti ko tëmb, waaw. Tous ti ko, waaw, yaa ma gën a
Tous ko wam puub. Billaay wallaay taalaay.
Daj lu metti boy.
Gala yaa seen ginnaaw.
Boy, bu dee metti ñoo la gën a metti, metti, metti. Mooy loolu.
Amoon mbégte, contentement pour yéen ñi doon suivre sur Kewel Info. Ah, ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, mu nekk phénomène quoi, nekk koo xamante ne ndeysaan mbër la ci biir mbër yi, ndax daa nekk bërekat, nekk mbër ba pare am touche boo xamante ne da koo indi ci làmb, ndax am na ñu bari tey am na benn touche bu ñuy def, mais ci moom lañ ko gisee. Di ko ñaanal jàmm ba le 27. Aja, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, di la nuyu, di bëggee gaa ñu fi nekk ñëpp, di bëggee sama waa koñ Géejawaay, Massa Ndiarème, Jaxaay, di bëggee Safara bu baax a baax, di ñaanal Bou Siteu mu am victoire kaawoon kappawoon nag laa bëgg quoi, bii pa door mu daanu quoi, parce que mi ngi koy liggéey bu baax a baax te xam naa ni dina si am quoi, incha Allahu rabbi.
Nga jógee Italien.
Oui, Italie.
Pour pratiquer MMA.
Si, exactement.
Ñu gis ni MMA, gars yi bu ñu koy pratiquer dañuy ñëw Europe jël seen i nu mu tudd, seen i coach et tout. Yow nga def le contraire, nga ñëw fii pour pratiquer bëre bi, lan moo tax loolu?
Xam nga lu ñu naan xam-xam doyul. Te en fait bon, ñun Sénégal am nañ genre sport boo xam ne ay yenn prise yoo xam ne amul si yeneen mix martial art yi. MMA dafa nekk mix boo martial art boo xam ne sport boo xam ne lépp la. Am na Muay Thai, am na kickbox, am na brésilien jiu-jitsu, am na grappling, am na affaire yu bëri quoi. Donc pourquoi pas man loo xam ne si laa juddoo muy làmb, man nàmp ko, pourquoi pas du ma ñëw gën see am dara nga xam ne su ma demee foofu gars yi duñu ma téye, parce que jusqu'à présent maa ngi si trois combats, trois victoires, si médaille d'or fédération italienne FIGMA ak BTF, jël naa or bi, jël naa tamit argent bi si grappling aussi.
Macha Allah.
Donc ñëw fii xam-xam du doy ak sama grand Safara an mooma yar bu ma nekkee booy ba tey. Ma ñëw aussi pour vacances, aussi pour profiter tamit gis samay mbokk et tout ça. Oui, looloo tax.
Kon vacances moo la indi fii.
Vacances ak découvrir yenn prise yi, yenn xam-xam si bëre yoo xam ni yeneen sport yi mënuñu ma kaa jox quoi. Oui.
Instant bi da nga am combat?
Instant bi waa ñu ngi préparé benn combat le 12 mars bii di ñëw, incha Allahu rabbi, en Milan. Foofu laa nekk, foofu nañ koy defee sax ak benn polonais. Ñi ngi si kawam, donc ñi ngi nekk fii, ñi ngi góorgóorlu. Après suñu demee foofu tamit dañuy eggali tamit lu si des quoi, complément bi.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.